Olof Njaay ko wax.
Waaw,
Pungal xajul ci leel, yëkkati sa benn tànk. Téela di daw ak yow, ngay daw ak benn tànk, mënul nekk.
Mais fu mu ko yegg tamit soriwul.
Daf torop torop, punkal xajul ci yel. Waru woon nangu Kirikou di ko yegg si foofu. Moom dafa waroon a cadrer Kirikou de telle sorte que bu Kirikou di jug day daje ak moom. Soit bu koy jël si day daje ak moom ci suuf ñoom ñaar. Comprendre nga? Wala bu fekkente ne da koy jël si, da koy gis mën a def ay pas dugal ko coup. Mais xoolal, dafa jékki-jékki rek Kirikou yegg si ci kawam, parce que sànni na ñaari coup yoo xamante ne sànni nga ko dox sa kaw adversaire, mais tu t'es pas concentré. Concentré wu woo ci sa adversaire. Ñàkk concentration boobu des fois moom mooy tax booy yi des fois duñu sax bàyyi xel seen adversaire moment bi mu leen di song. Dafa am solo ci làmb. Dafa am moment yoo xam moment yu jara bàyyi xel la. Te mu comme yii, xoolal comme yii moment bii, gis nga. Gis nga fii doo ko yombalaat ba mu gis nga. Gis nga. Yo sàcc boobu du yoon. Xeex nga koy waaye indil bu tar.
Bu tar.
Parce que Kirikou du mbër mu nuy bàyyi xelam.
Dëgg la.
Champion boobu, sama champion boobu.
Champion boobu foofu la ñuy taxaw, yàgg nga koo wax de.
Non, des na, defagul dara. Li ci kanamay dàq mbaal ba si kanam. Dafa bokk ci làmb.
Mais Ibou Afia tamit.
Na góorgóorlu defaruwaat, te may wax waa Medina ñu jàppale ko. Medina jàppale leen Ibou Afia. Mu amagoo leen fi mbër mu ko ëpp fit, amoo leen fi mbër mu ko gën a yaru, mbër mu ko gën a fair play. Na jàppale bi dolleeku. Te moom Ibou aussi mu koy neexal, bàyyi yaru yaru bi. Dafa yaru de, sama xarit bi.
Dafa yaru.
Dafa yaru trop vraiment. Dafa yaru trop. Ñu ngi koy encouragé, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Xale bu ami respect la, kenn yéenewu ko lii.
Nit ku am respect la.
Vraiment yéenewu ma ko lii quoi, moom Ibou. Déedéet, yéenewu ma ko de. Vraiment kenn ñaanalu ko. Yàlla na ko ci Yàlla génne ci mu préparé waat te wutaat beneen combat, Yàlla may ko si ndam. Incha Allah.
Am na solo comme ni mu ko waxee, nit ku am respect la, parce que man à travers sëñ Mamor Mbacke Afia moo tax man ak moom ñu xamante Medina, mu nekk xale bu yar aussi Ibou Afia, di ko jaajëfal bu baax a baax.
Mu jëlit sunu turu sang boobu.
Waaw, sang boobu.
Afia def ko ci turam.
moom Buy bëre moom day mel ni ñooy bëre.
Waaw, ñëpp a koy ñaanal jàmm.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Ah, mais ci loolu nag la ñuy jaar ñëw ci combat spécial bi muy diggante Malo Seras ak ki nga xamante ni mooy Siteu bu Ngor.
Tëb nga. Waaw, muy combat bu rëy.
Waaw, combat bu rëy.
Siteu bu Ngor.
Siteu bu Ngor d'abord, looy wax ci booy boobu?
Siteu bu Ngor nay jël décision am.
Waaw.
Nay jël responsabilité am. Siteu bu Ngor doo Siteu, bàyyil Siteu Siteu lu, bàyyil Siteu Siteu lu bi ba man nag Siteu bu Ngor dinañ mujjee xuloo ma ak yow.
Waaw, yàgg nga ko wax.
Dinañ mujjee xuloo parce que Siteu am na turam, te Siteu bi muy ñëw tuddul ay nees numéro 2 wala Fëgala numéro 2 wala Tidiane Faye, te boobu ñoo nekk Lansar.
Siteu.
Tuddul Super Étoile wala di Nekkorel numéro 2. Bu ko neexoon tudd Nekkorel ndax njool na. Numéro 2, mais dafa indi Siteu. Ok, on est d'accord, tuddee nga sa bopp Siteu. Man bu ma neexoon ñëw ne Bécaye numéro 2.
Waaw.
Defuma ko.
Déedéet.
Modou May laa indi.
Waaw.
Tuddee nga sa bopp Siteu.
Déedéet.
Ma ne su tuddee na boppam Siteu. Ok, mais bul jël ci waxu Siteu. Siteu bu Ngor buy wax day da nga naan soit Ada Fass ay wax.
Waaw.
Wala Siteu ay wax. Na ut style boppam. Mu dox ci style boppam. Bëre mu ut bëre boppam. Siteu bu Ngor li ko doon dar ci mbooloo munu ma laa wax, xale bu ñu doon dar bari wuñu.
Dëgg la de.
Warul yegg ak fii Malaw Seras. Lu Maalaw tëj tëj tëjum bëre, waroo yegg ak moom fii. Te Siteu bu Ngor na dem jàngi xeex. Di joxe kanamam gi ñu ko ci dóor. Mbër day dóorante ñemey kuu. Mbër day ñeme kuu de.
Waaw.
Te gars yi dañuy xef, dañuy xef. Kuu da nga koy xool ma la sam, waaye boo ko waree sasi nga sasi ko.
Di ko gis.
Ah.
Mais Siteu bu Ngor tamit en plus ci doole, est-ce que jotul tamit mu demaat yokki entraînement?
Lépp war na ko def pour gën a sérieux. Nañu ba moytu succès. Bu dee dañoo am ay gel, nañ bàyyi seen gel yi.
Waaw.
Te temps yi am na lu ma naqari.
Lan moo la nax?
Mooy mbër yi li ñu leen di tudd ci ay appartement bari na. Mbër yi nañu xam seen bopp. Nañu xam seen bopp. Fii tout le monde se fait plaisir. Muy man, muy du ma fi nekk di ñàkk nganda ngandal lu di jaay Yàlla, du may walluyu. Ñu ñëpp ay nit lañ. Mais doomu aadama da ngay am sutura. Nañ suturaal seen bopp. Nit mbër mën nga def wala nit mën nga def loo xam ne kenn du la ko yëgal.
Dëgg la.
Fii dëkk baa ngi fi, dëkk bi réew maa ngi toj, mais am na ñoo xam kenn du leen yëgal yenn yi. Waaw.
Te bu ñu génnee toogaat.
Te bu nu génnee tojum réew.
Tojum réew.
Mais kenn du leen ko déggal, kenn du leen ko yëgal. Nañ am sutura. Li may dégg diw mi ngi feet, diw mi nañ bàyyi loolu ba pare dañuy ñëw ci micro yi di ko ci wax. Ay koj naa la cité sàngam so koj naa, nañ bàyyi loolu.
Waaw, booy dafa mel ni loolu tamit seen communication la fa.
Ay appartement sàngam laa la fekk. Nañ bàyyi loolu te mbër yi ba booy bàyyi leen ànd appartement yi. Bàkke Rasulullah, appartement yaa. Borom appartement bi ngay enrichir. Ñàkk sa doole.
Ñàkk sa doole.
Ak sa temps.
Ak sa temps.
Ak sa temps bu rëy, ñàkk sa doole, ñàkk sa temps.
Booy moom temps yi bëgg nañ appartement.
Appartement bi de da lay
Kër yu sedd yi moom mu ngi toj.
Appartement boo fa tëddee day sedd.
Day sedd.
Da ngay joxe rek.
Clim bi dina laal.
Da ngay joxe rek.
Da ngay
Waaw, joxe ko.
Ah, temps yi booy kër yu sedd yi rek.
Nañ bàyyi loolu.
Nañ bàyyi loolu.
Na booy Bàyyi loolu te dem góorgóorlu. Bon, ma ñëwaat ci Siteu bu Ngor. Ma waxoon mu gën a góorgóorlu, yokk ay entraînement am. Dëkk bi mu dëkk dañ koo yaakaar. Fëggalaa nga fa, moom mi ngi fa, xeeru Ngor a ngi fa, birigale ngi fa ak yeneen xale. Mais moom bokk na ci ñi Yàlla may tur, na góorgóorlu, góorgóorlu. Grand Malaw.
Malaw.
Félicitations, tu es sorti par la grande porte.
Ba pare ni bàyyi bëre.
Jàmbaar la, moo tax ma ne ko tu es sorti par la grande porte. Jàmbaar nga, champion nga. Am naa chance seetaan say combat bi nga ciy tollu dëgg. Xale yabu la, sa moroom yabu la, ndaanaan nga. Seetaan naa la nga daan champion yu mag. Man sa combat ak Sentel duma ko fàtte mukk ci àdduna. Tu es un grand champion, félicitations. Carrière bi rafet na te respecté nañ la, am nga cër, waa làmb jox nañ la cër. Maalaw, yal na Yàlla sàmm la, defal la jàmm ci barki yonent bi.
Jërëjëf, am na solo. Muy Malaw Pikine, Malaw mi nga xamante ni mën nañ ni moo jàngal Ama Baldé comme ni nga ko doon waxee ah.
Waaw.
Ah, ñoo ñëpp ay tout tànkam lañ. Jaar ci ay loxoom. Tey bu génnee par la grande porte, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Ñu gis nag démb nag gars dañ ko dar.
Bien sûr.
Démb dafa mel Pikine gi yëpp a génn.
Pikine gépp a jóg dar ko vraiment, parce que moom moo ko mérito.
Alaaji Mbay, Waaw, ñëpp ñëw dar ko.
Moom moo ko mérito, champion la. Maalaw nit ku baax la. Waaw, boo ko xamee xam ne nit ku baax la. Malaw c'est la grand bu cool la vraiment. Man bu ma koy defal jàkkaarloo sax damay am kersa ci moom. Wallaahi, des fois moo comme jàkkaarloo nii ñaari mbër wax benn affaire, léeg-léeg mbër wax ko moom benn affaire, ma ne ya, ma ne sama xel kii yabaate na de. Waaw, parce que kersa bi, yar gi mu wane baax. Keroog moom Siteu bu Ngor mi ngi nar a xam nga mu ne ko rax garaawul, bàyyi ba le 22 rek, xam nga jan grand bu cool la quoi. Maalaw, yal na Yàlla defal ko jàmm. Grand, ñi ngi lay bëggee, ñi ngi lay bëgg, yaa ngi ci suñu biir xol. Waaw, yal na Yàlla sàmm la.
Amin waay.
Jaajëf.
Amin waay, am na solo. Muy grand Malaw, ñu ngi koy bëggee bu baax a baax. Ah, di nuyu ñoom Motombo, ñoom ñi nga xamante ni ñoom lay àndal.
Motombo sama rax la.
Ah bon?
Motombo man sama rakk la, waaw.
Ah.
Waaw, sama rakk la.
Motombo,
Boo demee, boo demee nga gis ko.
Waaw.
Bu dee Motombo benn bu xaw a Bu njool.
Non, Motombo bu njool.
Waaw, ba tey rek daa mel ni moom la de.
Waaw, mel ni moom la Motombo.
Moom la de, buy nekk ak ñoom Kochu Codé.
Non, Motombo bi ànd ak ñoom Ama.
Non, du Motombo boobu.
Ah, am na Motombo bi ànd ak ñoom Ama tam.
Ah.
Wala xamoo?
Am na Motombo bu ma xam ne te fekkoon naa ko ci Ama aussi. Fekkoon naa ko ci Jacob Balde.
Ah.
Motombo boobu.
Xam naa ki ngay wax.
Waaw, Motombo boobu moom sama rakk la, waaw.
Ndeysaan, ah ndeysaan, di ko jaajëfal bu baax a baax. Ah, comme am na solo ci diggante Malaw Seras la woon ak ki nga xamante ni mooy Siteu bu Ngor. Ci noonu nag la ñuy jaaree ñëw ci combat de choc bi nga xamante ni mën nañ ni arène nationale démb ku fa ñëwoon bégg nga ci ñaari xale yooyu, muy Double Moteur ak Ñang Baalo.
C'était le meilleur combat de la soirée.
La soirée.
Félicitations Ñang Baalo. Ki nga bëre sil moo la njëkk ci làmb. Double Moteur mi ngi dëkk Rëbës. Équipe bu ñuy wax xandaalu ñoo ko yenu indi ko ci làmb. Su daan bëre si ngay gis fumigène bi di tàq, ñu naan ina.